Li nga xam nag mooy sa teewaay fii ci tribunal bi.
Non, man nag dafa am lu ma doon lijjanti fii, leneen lu bokkut ak loolu, mais quand même doon naa def pour dañ kumpa xool li fi nekk ak ni mu daan demee, parce que dafa am lu daan am fii.
Muy lan?
Tey bu leneen amee dañuy, mais gis nañ fii gisuñu alkaati. Loolu la léegi, maanaam alkaati yi daan dem, maanaam affaire bi nii boo bëggee dugg ñun ñii rek.
Ngay wax wàllum kaaraange, sécurité bi ngay wax.
Dañu daan gaw fii, sécurité beeg ñëpp, maanaam duñ may nit ñi jàmm ak yi demee noonu. Man dama jàpp ne ku ne war nañ ko mën a àtte fii, du tee justice ni mu war a doxee, nit ñi vaquer à leur occupation, voilà, wala préoccupation. Xam nga, beneen bi nag mooy loo xam ne amagut rupture, mooy fii moom wax dëgg Yàlla am gàcce la en plein ville, rawatina palais de la justice, naaj wi di tàng fii te amul verdure. Xoolal fii ba ca station bi, ñun ñu dëkk fii, tribunal bi dafa waroon a nekk kaaraange ci ñun, mais amuñ ko. Tey fii état mënoon na ko jël, réquisitionné ko, maanaam même bu dee nit a ko moom, ñu delloo la, def fi verdure, def fi ay garab, jardin bu kii, def fi ay foo xam ne bu ngeen ñëwee du ngeen am jafe-jafe, parce que lii baaxul ci doomu aadama. Naaj wu tàng yi ngeen nekk, yéen a ngi koy liggéey malgré yéen. Loolu noonu condition yu bon la yoo xam ne nii le pouvoir en place ak assises yi ñuy def, maanaam tey lël bi ñuy def bokk ci justice ak yooyu, loolu war na ci bokkaale condition yi nga xam ne moom la sénégalais bi ki ñuy àq atte dafa am àq ak yelleef, mais ñi fiy ñëw tamit te war fee ñëw it dañu am àq ak yelleef. Les journalistes yi fii ñëw tamit, conditions yi ñuy teg, parce que xoolal naaju tàng fii ngeen exposé nii, loolu baaxut. Te nit ñi bu ñu feebaree di wàllante jàngoro day continuer di comme lépp looy def luy jàngoro, luy dàq jàngoro da nga koy indi. Ma doog a ñëw nag ci beneen kii bi, mooy li waral mbir mi, Ali Kala ji. Dèjà li waa ji def nii, ku ko xawaan a def lu ni jege, instruction lañ lay yóbbu. Commencer par Ouleye Mané, da nga koy fàtte, wala Ndeye Khady, déedéet, Ndeye Khady bële Dieng, ki sant Dieng te doon way rakku kii bi, waaye ki waxoon Macky Sall meex seen rey ba gars yi naan unku Ami Collé woo, Ami Collé Dieng ak yu demee noonu. Xalaatal lan moo leen daloon ci lu dul lii. Tey da ngay dégg maanaam beneen boor bi di wax naan wala affaire droit kii naan nangam nangam, mais ku leen ci laaj ne leen ko, mais sëñ bi, est-ce que li ñu wax waa ji buñ ko waxoon sa way jur bu góor rek, taxaw xool rek lu réaction, kenn ku ci nangu ñu wax ko sa way jur bu góor amul. Opposé, d'accord. Gis nga li gën a am sens mooy su fekkee ne da ngay doog a jóge ci nguur, nit ñi dañ la jéppi wala ñu ñàkk ànd ak yow, parce que bu fekkoon ne li nga leen jox wóolu nañ ko ba mu neex, da ngay dolliwaat Amadou Ba, kon doo fi jëlee APR di fi teg Pastef. Kon am na lu nit ñi d'accord ak yow, li nit ñi d'accord ak yow pour nga régler ko faaw nga jël temps. Man APR dama gis ne ñoom defuñu seen déy wala defuñu seen benn dugg ruqus mën a kan pour xam ñoom ñooy kan, lan moo tax askan wi xañ leen wala lan moo tax askan wi jox leen. Mbir mi du opposé pour opposer, du wax pour wax. Buñ la nee waxal, lan ngay wax? Maanaam buñ la nee waxal injustice, est-ce que moo fi am? Dégg naa Amadou Adama Fall sànq bi may ñëw mu naan waa li fi doon am mooy am kumba am ndey ak kumba amul ndey ba tey. Kon moom mi ngi nangu ne ñoom ñu ngi ci woon kumba am ndey ak kumba amul ndey.
D'accord, mais moom waa léegi cee yokk sax leneen, comme si que le premier ministre ak le président ñoom ñoo sàkku wala ñoom ñoo jox sax directive procureur pour mu jëli ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté.
Déedéet, non, dane procureur daa waane. Nee na gisuñu Ousmane Sonko, maa ngi koy déglu nag, bul ko dugal, waxal ko li mu wax. Nee na procureur dafa waane.
Non, dama ne ko ndax procureur moom moo sàkku dem jëli ko ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté, laajaat ko ndax ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko moo porte plainte ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté.
Mu ne lan?
Mu ne ma Ousmane Sonko moo porte
Non, non, waxut loolu. Waaye maa ngi koy, déedéet, waxut loolu, waxut loolu, waxut loolu. Non, nit moom ak loo ko kii waxal ko li mu wax. Nee na procureur dafa waane, du Ousmane Sonko moo porte plainte wala moo nanga. Man loolu laa dégg. Léegi nag moom bu waxee loolu ba pare taxaw foofu, moom wax ji te nit ñi war a wasaana. Ñi fi nekk kañ lañ fi nekk? Amaguñu 2 weer. Ak loo leen mën a waxal tey, ki nga fi bàyyi woon muy procureur de la république, ñoom dindi wuñ ko, moo fi nekk ba nëgëni. Fu baree bare direction yi ñu nommé, yi ñu nommé ci yenn direction yi dajagut tey ba nëgëni. Mën nañ ne même appareil moo fi nekk tey, li doon dox ba nëgëni moom moo fi nekk di dox. Te gis lenn moo ci am mooy ministre de la justice bi ñu am, ñun ñëpp xam nañ ne qui s'appelle procureur, ancien procureur Ousmane Diagne, nit mënu koo defloo lu mu gëmut wala lu mu jàpp ne du yoon. Ci Wàdd biñ ko koy def, Cheikh Tidiane Sy sax laay wax, parce que bu fekkoon ne ni mu naqaree Cheikh Tidiane Sy noonu la naqaree woon Wàdd, ba léegi day tëb, mais tëbul. Fi lañ ko bàyyi ba Macky Sall fekk ko. Bàyyil Barthélémy Dias mu lànk, jàppal Bara Gaye mu lànk, La preuve en est que biñ ko dindee lañ dem jàpp Bara Gaye. Li Bara Gaye waxoon ci jamonoy nu mu tuddati, Ousmane Diagne, ba ko koy jàppale jàpp ko, dañoo wàcce Ousmane Diagne, fal Bassirou Gueye, mu dem Mbàkke wax ko foofu les mêmes propos lañ ko woo jàpp. Kon ñi ñuy manipuler di leen defloo ñuy wax kaccet ci ñii, parce que nag nit ki jaar-jaar moo am solo. Réew mi nañ ko defar. Bu fekkee ne dëgg dafa jot, ñii nekkuñ ci dëgg, nañu taxaw ne nekkuñ ci dëgg. Bu fekkee da nga am nit koo xam ne waxoon wala Abdou Mbaye wala ñoom Khalifa Sall wala ñeneen ñeneen ñeneen, danaa ko nangu. Dund bi dafa seer, buñ koy wax damay nangu. Waa dund dafa seer, ku ko yokk? Waa justice amul, kumba am nday, kumba amul nday, ku ko fi indi? Kan moo ko fi indi? Ñi fi nekkoon. Léegi yow ñii boo leen waxee ne ah li fi am mi ngi feebar, mu ne la non, lii bu ma saanam instruction, yéen xam ngeen ci dara, xam ngeen fii nu mu daan mel, xam ngeen ne bu ngeen ma daan jël may taxaw fii léegi tey nit ñëw ne ma dara, bu ngeen ma saan di jël ñun dañuy raasaatu dem fee pour ngeen am kenn ci ñun day làqatu ci oto yi ngeen ko fay fekk. Xam ngeen condition yi, ay témoin ngeen. Dafa am yoo xam bu ko nit dee xaabaabal di wax, parce que nag dëkk bi la ñuy defar, da ngeen ci am wàll, parce que gis na seen tappale yi ñuy def dañ ko war a bàyyi. Loolu mooy dëgg.
Taskatu xibaar balaa mu jot bërëb bii nii tam lu ne lay daj ci contrôle.
Waaw. Waaye dama ne ba fi mu ne nii contrôle yi lu ne lay daj, te wóor na la ne nam daan mel melatu ko léegi. Wax dëgg Yàlla ak lu mu bon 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 léegi tane. Lenn daal laay wax mooy naaju tàng wii ñu leen yàggat weer moom lu war a dakk la.
D'accord, alors Nee na Bah Diakhaté bañ koy arrêté dafa waroon def live pour génn yenn sulli yenn mbóot yoo xam ne ni ci premier ministre la jëm, ñu xam ne kii buñ ko arrêté wul dina wax lu ëpp ci lu jëm ci premier ministre.
Voilà.
Jàpp nga ni looloo tax ñu arrêté ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté, dafa xamal premier ministre?
Kon Sonko leen gën a xarañ. Waaw, moom mi mën a xam ne léegi mu wax lu ëpp bañ jàpp, kon moo leen gën a xarañ. Ousmane Sonko bi nga xam ne avant muy dugg kaso enregistré na ay vidéo yu mu teg këram, anticipé yëpp. Bu ñuy wax xarañ ba tey kooku moo xarañ. Benn vidéo génn, beneen génn, li indiwaat jo président Diomaye ci biir mooy vidéo am yooyu. Kon opposé boo koy def da nga koy defee ak xel ak xalaat. Ñii amuñu maanaam ay militant alimentaire lañ. Gis nga bu doon dëgg tey bu ñu amee lenn lu ñuy wax mooy dañu war a régler seen parti bi ba nga xam ne tey danañ crédible ci kanamu askan wi. Au moins ñoom bala ñoo wax am na loo xam ne beneen opposition mënoon nañ cee jiit ñoom ñu toog. Abdoulaye Wade bi mu wàccee lan la wax gars yi? Est-ce que gisoon ngeen waa PDS tëb di acharné wu ci seen kaw wala nangam nangam? Lenn nag am na mooy anticiper. Xam nga ne léegi tey ñu dugg ci dossier yi am solo nga xam ne yooyu dara mënu koo kii, ñu daal di fexe ba Bah Diakhaté njëkkantu wax lii mu wax comme ça gàkkal leen, mais mënul gàkkal mbir mi. Li ci mën a am mooy respecté nañ ay droit. Man mii di wax ak yéen, pourtant man doone ma aw ma xamee ci administration bi, doone ma aw ma xamee ci takk der, doone ma aw ma xamee ci procureur. Sama rak yaa matul weer, xale yooyu ñu jàpp ci Touba ñi doon def acte d'indiscipline te ñu doon dawal, ki doon dawal chauffeur boobu, est-ce que xam nga kenn ki doon dawal sama rakk la? Xam nga ñaata weer la jël? 3 weer ci loo xam ne infraction la, ak ñeneen ñoom àndaloon juróom ñi ci des ñu baleen. Biñ ma waxee xam nga lu ma leen wax? Mënu may dénoncer acte d'indiscipline ba pare ñëwaat di ko xeex parce que sama rakk la. Xam nga nit boo dëggoo da ngay fexe yow li ngay li nekk ci yow nga nangul ko ñëpp. Pourtant am naa fu ma ko waxee avant affaire bi yegg. Bu ma bokkoon ci waa APR pratique yi ñu doon def du yegg fii. Biñ demee ba tëj ko ba pare, lan la ma suñu way wax dem grâce nag xanaa donc da nga taxaw pour ñu pour ñaan ko parce que tabaski bi di ñëw nangam naam. Waaw, kooku mérité na grâce parce que dootu ko defati. Mais mag mu toog sa salon taxaw fekk gor nga xas ko ak la nga doon wax yow yéen ñii, su fekkoon dafa jël caméra ma nangul ko, fekk benn waay muy baane, maanaam muy def rapport ak moromam, mu filmé ko ba pare ñëw ne diw da ko doon def. Est-ce que xam nga ba léegi diffamé na waa ji? Maanaam diffamation du ay parce que da ngaa fenal waa ji wala fenal, mën na wax dëgg ba pare diffamation la. Faaw ñu wax liy dëgg. Xam nga ñaanal nit ki daal njëggal que ne dafa juum moo ëpp solo taxaw di ko xam. Te moom it na def très attention ci avocat yi muy jël. Moom baax Maître El Hadji Diouf de maanaam moom laa gën a wóolu ci ñenn ñi, ndax ñenn ñi ba ñuy défendre Karim Wade gis nañ fañ mujje. Sa tuba yi noonu boo ko gisee sa xarit sol ko fay boo nga daw. Fii nag laa nekk nag, fii ma nekk nag fii la ma Karim si fekk nag. Voilà, transaction yi moom man foofu tamit li may dénoncé mooy la ma daan dénoncé mooy ñu jékki-jékki topp nit ñu ne wala nangam génn ne ci nangam. Loolu fii lañ ko waroon a xamee tribunal. Foofu tamit il faut ñi nga xam ne enquêteurs yi faaw ñu professionnel, te loolu tamit manque de professionnalisme boobu ñoom lañ koy wax. Léegi nag problème bi tamit faaw tamit ñu góorgóorlu ba alkaati yi ñu leen di fay Payoor goo xam ne nii dana tax ñu gën a mën a sàmm seen ngor. Ba pare ñu mën a def même ay, pourquoi pas, ay fonds commun ko, parce que impôt tamit nii la woon. Il a fallu que am ñu am fit, am njàmbaar, ñëw taxaw ba taxawal syndicaliste di xaax seeni droit ba mën a jot ci fonds commun yi ba mën a.